Bismillahi irrahmani irrahim. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Bokk ñu déglu, asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ci wàllu xarala seen mbokku Alassane Thioune, Sud FM seen rajo, ci seen jotaay yi tafsir mi leen defal bés bu jot waxtu wi diiru weeru koor wi, dellu si na di leen ko defal si, ngeen ci ànd ak seen mbokk Alioune Sall. Ginnaaw bañ sant Yàlla subhaanahu wa taala, julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñaan jàmm ci réew mi ak réew yi ko wër, jaajëfal alxaaji Oustaz Alioune Mbaye mi nekkoon ci jataay bi al misba, ngeen baal ma, ñaanal ko tawfiix, sutura ak teraanga ak poche def dara. Tabarakallahu, noo ngi ci sóoratu Xaaf, noo ngi ci sóoratu Xaaf, nekk diggante Xujuraat ak Daariyaat. Waaw, foofu la Xaaf nekk, diggante Xujuraat ak Daariyaat. Démb bi njëkkati jotaay bi, ñoo ngi tolloon ci aaya 21. Waaye li ñu koy baaxu ji defe mooy jàng al aaya door a ñëw ci jéem a firi ak jéem a tekki. Auzu billahi min alshaytan rajim. Wa laqad xalaqna al insana wa naclamu ma tuwaswisu bihi nafsuhu wa naxnu aqrabu ilayhi min hablil warid. Iz yatalaqa almutalaqiyaani an alyamini wa an alshimali qaciid. Maa yalfisu min qawlin illa ladayhi raqibun atiid. Wa jaat sakratul mawti bilxaq. Dalika maa kunta minhu taxiid. Wa nufixa fi ssuur. Dalika yawmul waciid. Wa jaat kullu nafsin macaha saa'iqun wa shahiid. Laqad kunta fi gaflatin min haada fakashafnaa canka qitaa'aka fa basaruka alyawma hadiid. Wa qaala qariinuhu haada maa ladayya catiid. Alqiyaa fi jahannama kulla kaffaarin caniid. Mannaacin lil xayri muctadin muriib. Alladi jacala maca Allahi ilaahan aaxar fa alqiyaahu fil cadaabi shadiid. Sadaqallaahu al-aziim wa ballaga rasuuluhul kariim. Wa naxnu ala maa qaala rabbuna wa mawlaana mina shaahidiin. Allahumma ij'al al-qur'aana lanaa fi dunya qariina wa fil qabri mu'nisa wa fil qiyaamati shafii'a wa ala siraati nuura wa ilal jannati rafiiqa wa baynana wa bayna naari sitran wa hijaaba wa ilal xayraati kulliha dalilan wa imaama bi fadlika wa juudika wa karamika yaa akramal akramiin. Mbokk yi, yàlla na jàmm Yàlla nekk ci yéen ak seen njaboot. Yàlla na jàmm Yàlla nekk ci yéen ak seen njaboot. Sallallahu alayhi wa sallam, yàlla na ko Yàlla fayal xeet wi. Sallallahu alayhi wa sallam, yàlla na ko Yàlla fayal xeet wi. Waaw, waaye yàlla na xeet wi dégg mission beeg message am bi. Yàlla na xeet wi dégg mission beeg message am bi. Ndax lu mu waxul ci pénc mi amut. Waaye bu nu xëyee rekk, xëy ci yin bëgg xëy rekk ba xëy toll ni nu toll. Jàpp nañ ne lii mu indi woon ku màgg man, ku màgg man. Ñu jàpp ne daara ñu tumuraanke cay dem, ku sa baay am barke doo ca dem. Waaw, jamono di ñu firil alxuraan, bët bu set mu jox ñuy tegtal, nuy dem rek. Léeg-léeg ñu ne tëñëx tëñëx ba ne ci tëll ci dara.
Waaye borom bi bàyyiwul dara. Nun kay noo jàppee téere bi téere barkeelu. Waaw. Oustaz Tayiru Fall ca Pire mu ne moo tax ñu fab bi message bi. Bi ñu ne ci lu am solo, yàlla na ko Yàlla yokk wér. Waaw. Kon bi ñu yëkkati jotaay bi démb, dañoo tolloon ci laay yu am solo yii, ni laay yépp amee solo. Sakaratul mawti ñëw na, nit ñépp génn nañ àdduna, wal nañ buftu bi. Ñu tolloon ci aayay wa jaat kullu nafsin maaha saaiq wa shahid. Saaiq mooy kuy wommat, shahid mooy kuy dàq. Ndax yowmal xiyaam ndaje ma ñépp sawaruñ ca. Yowmal xiyaam ndaje ma ñépp sawaruñ ca. Ndaje mu nit ñi sawar, invitation rek ñépp ñëw. Waaye ndaje moo xam ne ñépp sawaruñ ca, fokk mu am ñu ñu bëmax pour ñu dem. Boo jëndeem xar di ko tabaskee ji, mu nar faa bàyyi ay moroomi xaram, da ngay xëcc di wommat, am ku lay dóoral di dàq. Yomal xiyaam bu ñuy daje, am na ñoo xam ne sawaruñoo dem ndax xam nañ la fay nekk. Déggoon ngeen suratul Kahfi la gaa yi waxoon, maa li haazal kitaab. Waaw, maa li haazal kitaab laa yuxaadiru saxiratan wala kabira illa ahsaaha. Waaw, ba ñu séenee alkitaab ne dëng dëngaaral, ca lañ wax ne woy toskar nañu. Waaw, yaa way la na. Moo tax bu ñu dee dem, bu fekkee kii dañ koy wàmmat, kii ñu di ko dàq. Te itam bari na ca li tax Yàlla waxut baatu dàq nag, wax baatu shahid, mooy ginnaaw ñépp la ñuy jël si, ku nekk dañ lay jël si. Waaw, nee naa gendarme yi jëli ku ñu jéppi bokkut ak jëli koo xam ne jéppi wuñu ko. Malaaka yi noonu la mel, malaaka yi noonu la mel. Jëli ku ñu jéppi, kunta ba mën na caa am, bis bi topp ci altine mën na caa am, lu ne mën na caa am, bu fekkee ki ñu jël dañ ko jéppi. Waaye bi la jéppiwut, ah, tabarkàlla, mu ngoog. Kon ñépp dem ndeysaan. Sunu borom ne laxad kunta, yàgg ngaa nekk, fii xaflatin min haasa, sàggani lii. Ha, mu ne waaw, laqad kunta fii xaflatin min haada, yàgg ngaa sàggane lii. Waaw, am na koo xam ne bu fekkee mos na koo déggit bariwut lool, ndax journaux yi duñ xëy bind ci. Waaw, moo tax ñoom Adja Ndeye Marème Ndiaye, yàlla na Yàlla jokk leen wér, ñoom Ahmed Aïdara ak ñi mel ni ñoom Mouhamadou Mouhamad Ndiaye, damaa bëgg wax rek ñiy def RP yi duñu def RP ci yooyu. Lu tax? Parce que journaux yi duñ ci bind. Néew na ngay taal télé it seen leen ca, ndax télé yi jàngalekat yi diine yi dañ leen ci mosal, dañ leen ci mosal, ndax li ñu indi bariwut. Yàlla noonu Yàlla yërëm. Dañ leen ci mosal ndax li ñu indi bariwut. Moo tax yu mel noonu duñu ko dégg. Ba demee ci xew-xewi diine yi, ba demee ci xew-xewi diine yi, message yi ngay dégg léeg-léeg moom ngay déggaat. Waaw, message yi xaw a niroo. Léegi nag ngay tuñux tuñuxe rek. Suñu borom ne looloo tax laqad kunta fi xaflatin min hadha. Moo tax boo demee ci suuratu Yaasin, sunu borom ne yonent bi dama laa yónni, dama laa yónni. Dégg nga? Mu ne ko waaw. Xam nga lu tax ma yónni la? Mu ne ko lu tax? Mu ne ko lu tunzira xawman maa unzira abaahum. Dama bëgg ñi seen baay waaru wut nga waaral ma leen, ndax ñàkk a waaru baay mën naa tax doom du waaru. Allahu akbar. Waaw, ñi seen yaay waaru wut nga waaral ma leen, ndax juddu fekk sa yaay waaru dara daxu ko, juddu fekk sa baay waaru dara daxu ko, waaye juddu sa yaay waaru wut, sa baay waaru wut, waaw, doomi na koy sens rek lay am ñoom aadama. Waaw, yàlla yàlla sàmm leen.
Te sens rek la ñu am. Waaw, mu ne ko li tunsira xawman, dama bëgg nga waaral ma aw nit. Maa unsira abaahum, seen bàyyi kenn waarul leen. Fahum xaafiloon, moo tax doom ya sàggan. Seet, waaw, li tunsira xawman maa unsira abaahum fahum xaafiloon. Moo tax laqad xaqal qawlu ala aktharihim, lu bëri ci ñoom naa leen dumati, lii leen ko yóbbee. Dawal gaaw, ndeysaan, seet, dawal gaaw. Yonent bi yàlla noonu la yàlla fayal. Yàlla nee na lii ñu doon waxtaane, is yatalaqal mutalaqiyaani, am na ñoo xam ne fii xaflatin, anil yamin wa anil shimali qaid, am na ñoo xam ne ba tey fii xaflatin, maa yalfisu min qawlin illa ladayhi raqibun atid, am na ñoo xam ne ba tey fii xaflatin, wa jaa sakratul mawti bil haqq, am na ñoo xam ne ba tey ñu ngi fii xaflatin. Waaw, dalika ma kunta tahid, ba tey am na ñoo xam ne fii xaflatin, wa nufixa fi suur, ba tey am na ñoo xam ne fii xaflatin, dalika yawmul waid, ba tey am na ñoo xam ne ñu ngi fii xaflatin, wa jaa sakratul mawt wa jaat kullu nafsin maa saayiqun wa shahid. Juróom ñetti yëf a ngi nii yoo xam ne laqad kunta fi xaflatin min hada. Moo tax alayhi salaatu salaam ki mën a jàngale nee na ñii dund nii, mu ne am na dañuy nelaw. Ah, mu ne ko dee yeewu, ku dee yeewu. Allahu akbar. Laqad kunta, nekkoon nga, fii xaflatin, ci càggante, min hada, ci bisu tey bii. Waaw, min hada, ci bisu tey bii. Bis ban? Xanaa bis bi la malaaka ommatee jëme ca ardul mahshar, malaaka topp ci jiital la di dàq. Moo tax Ibnu Abbas fori xeet bi firi woon na ko, mu ne assaiqu min al malaika wa shahidu min anfusihim, noonu la ko firé woon. Nee na kii saiq, kii wommat, nee na mooy malaaka mi. Nee na waaye kii seede mooy jëf yi. Daal di jàngal ñu laaja yawma tashhadu alayhim alsinatuhum wa aydihim wa arjuluhum bima kaanu yaamaluun. Beneen sëriñ bu ñu wax Mujahid, moom it daal di koy firi. Mujahid mu ne asaiqu wa shahidu malakaani. Moom nee na kii wammat malaaka la, shahid malaaka la. Waaw, malakun yasuquhu wa malakun yashhadu alayhi. Moom tam noonu la ko firee. Waaw, tabarkalla. Docteur Ali Sabuni ba mu agsee ci pirima, moom it mu ne waxi Mujahid jooju bu doon tànn moom lay tànn. Waaw, yépp am solo nag. Laqad kunta, nekkoon nga, fii xaflatin, ci càggante, min haza. Waaw, am na ñoo xam ne fi ne loolu bàyyiwuñu ko xel, bàyyiwuñu ko xel, duñu ko dégg fenn, kenn du ko waxtaane. Léeg-léeg da ngay nekk fenn, waxtaan wa daal mooy yow sa lépp baax na, sa lépp baax na rek, loolu rek ngay dégg. Yow daal bi nga nekkee nangam rek sa lépp baax na, bi nga nekkee sénégalais, bi nga nekkee taalibe, bi nga nekkee nangam, waa baax na de. Waaye cey, boo mësaan a dégg Sëriñ Sàmbay ba mu jàppal la ko. Waaw, laqad kunta fii xaflatin min hada. Kon nag foo mën a bokk baax na, waaye góorgóorlu nag munu cee ñàkk, góorgóorlu munu cee ñàkk. Waaye daal nit ñaa ngi nelaw, ku dee yeewu. Laqad kunta fi xaflatin min hada fa kashafna anka xitaaka, ñu muril la sa muuraay bi, mbàjj gi la muuroon moom la ñu muri. Dégg nga de, fa kashafna anka xitaaka. Waaw, mbàjj gi la muuroon moom la ñu muri. Fa basaruka al yawma xadiid, yaa ngi door a gis. Fa basaruka al yawma xadiid, tey moom yaa ngi door a gis. Waaw, mu nettaliwaat leen sama góor gu Dudu Koyta, ndeysaan, yàlla na ko Yàlla yërëm. Bi mooy ñëw jëppal ci wetu commissariat bi, ñoom laa fekk si woon. Waaw, Góor gi Dudu Koyta, waaw, Imaam Fadilu Taal, Oustaz Ahmed Dame Ndiaye, mu ne nu ku ci soxlaati na nga ma yónni, maa leen mag fuuf, ku dem maa mag papa yi Oustaz mi mën na ko ci lu wér. Mu ne ma waaye nag lu ci waay di doxloo ci nag ma ko doxloo, ku soxla gerte caaf sax wool Pa Koyta nga yónni ko. Mu ne lu xew? Mu ne damay door a gis. Waaw, nun ñëpp nu xëm ndax wax ju réy ji. Mbokk yi, ndekete yowmal xiyaam am na ñoo xam ne fii xafla, fii xafla, fii xafla mooy lan? Ña nga sàngu. Fii xafla, ña nga sa am na ñoo xam ne fii ña nga sàngu. Lii xew xamuñu ci dara, jéemuñu ko xam. Buñ la déggoon ci rajo mbaa ci télé nga di ca wax, jar na leen zappe mbaa ñu fay ko rek. Waaw, ne ca mbàjj ga rek, ne ca mbàjj ga rek, ne ca mbàjj ga ba sakaratul mawti ñëw bil xaq. Waaw, nga jóge ca mbàjj ga, waaw, dem hôpital, jóge hôpital dem morgo, jóge morgo dugg corbillard, dugg corbillard, ndeysaan, ba ci buntu armeel ñu dugg ndànk, waxi mpax ba mu xóot, dugal la ca, suul, dem ñibbi toggi ceeb. Yàlla nee na laqad kunta, nekkoon nga, fii gaflatin min hada fa kashafna anka xitaaka. Tey nag mbàjj nga muuroo woon muri nañ ko. Fa basarukal yawma, sa gis bi tey ñu ne mu ne xadiid, gis bu ñaw la. Waaw, lii nga gis nag nii la mel. Cettet tara bihi ma kaana mahjuban inda zawali alwaaqi bil kulliya. Lépp luñ la ma sox nag mu ne am ne mi ngi nii. Fa basaruka yawma xadiid. Waaw waaw, nit ñi lu ne lañ lay wax foofa yowmal xiyaam, lu ne lañ la fay wax. Waaye ti bii moom sunu borom ne yaa gisal sa bopp, yaa gisal sa bopp. Waaw waaw, yaa ngi ànd ak benn xariin. Xariin, xariin mooy malaaka muñ la booleel, wala jinne ju la topp, wala copain boo xam ne joxante ngeen loxo. Bi nga demee ba gis yëf yi mu gis ko, mu jàmm la. Waaw, bi nga demee ba gis yëf yi mu gis ko, mu génn ca. Waaw, waxaala daal di wax qarinuhu, àndandoom boobu, haza ma ladayya. Waaw, boo ko doon firi pirim wolof danga naan lii mooy li ma yor. Haza ma ladayya, lii de mooy li ma yor. Waaw, atiid. Waaw, mi ngi nii dëgër këcc. Luy lii mooy li ma yor mooy bi nu àndee ci àdduna, li nga daan jëf ci registre bi laa ko bind. Waaw, diiwaanu amalihi, fii laa ko bind. Diiwaanul amal mooy kero bi nit ki amee 15 at ji góor, wala boog gis na baaxub góor, wala jigéen gis na baaxub jigéen, keroog lañ la wutaloon benn diiwaan, benn registre, wala ñu ubbi la benn compte ci Yahoo. Waaw waaw, léegi nag loo def ñu def ca, loo def ñu def ca. Mi ngi mel ni tey bu neexoon Alioune Badara Socé, cassette yi nga xam ne bi mu ci fi ñu fi ñëwee ba léegi ñi ngi koy wax, mu denc leen, yi ci machine bee, yi ci machine bee. Am na jamono yooyu ay TDK lañ doon am, ñu dem yàgg mu am jamono yoo xam ni cassette vidéo yi la ñu am, ba léegi ñuy am clé USB ak ñoom seen yooyu, ba léegi ba léegi. Loolu ñu ubbi muy benn dossier. Ku ci nekk ci ñun, góor ak jigéen, am na bés boo xam ne bii ca lañ ubbi sab dossier ba fii nu toog nii. Kañ lañ koy tëj? Kañ lañ koy tëj? Wa jaa sakaratul mawti lañ koy tëj keroog, jox ko sa xarin.
Jox ko sa xarit, mooy malaaka mi àndoon nag yow. Mu ne haza ma ladayya, waaw, lii laa jot a yor. Allazi wakkalani bihi min bani aadam qad ahdartuhu wa ahdartu diwaana amali. Affaire baa ngi nii. Malaaka ma wax dossier ma ngi nii. Seetet, dossier ma ngi nii. Waaw. Ginnaaw kon saa'iq ak shahid ñoo àndoon ak waa ji, ñoo ko jëli woon. Saa'iq ak shahid ñoo jëli woon waa ji ca bàmmeel ba fañ ko roboon, armeel yooyee, waaw, réew moomee, continent boobee, dëkk boobee, gaa yi indi ko. Sunu borom ne leen alqiyaa, na ngeen sànni yéen ñaar, fii jahannama kulla kafaar anid. Ñaar ñii moom lu mën a xew na ngeen ma leen sànnil sawara. Waaw, kulla kafaar anid. Kafaar mooy ku mën a weddi, ku goreedi. Waaw, mu ngoog ku koy kenn ki. Anid mooy ku dëgër bopp, koo xam ne kenn mësu koo mën a waar, kenn mësu koo mën a tax a changer. Loo wax dana am lum sikkal ca wax ja. Waaw, loo wax rek dana am lum sikkal ca wax ja, ba sikkal la, ba sikkal alxuraan. Yàlla mu ne ñaar ñii yéen malaaka yi, saa'iq shahid, mu naa mu ne ku ngeen ci jàpp rek alqiyaaw fi jahannam. Cettt, alxuraan nee na koo seen mu ñeme waaraate rek amal yaakaar ci moom, ku ragal waaraate tiital ci moom. Wa yatajannabuha al ashqa allazi yasla naar al kubra thumma la yamutu fiha wala yaxya. Waaw waaw. Alxiyaa fi jahannam, ku ñu fay sànni kulla kafaar anid. Waaw. Ah, mu ne waaw. Léegi nag kafaar ak anid am na nu ñu mel, sunu borom bëgg nu ko wax. Waaw, maa ngi ci sóoratu Xaaf, mbokk yi. Waaw, tabarkalla, maa ngi ci sóoratu Xaaf. Borom bi subhaanahu wa taala dinu wax wax yu rëy yii mu nuy wax, te nun ñëpp nu tiit ci. Waaw waaw, nun ñëpp nu tiit ci. Waaw, yal na Yàlla def jàmm waaye ba tiitaangi la, tabarkalla. Mu ne kon suuratu Xaaf kon aaya 24 ngoog, foofu la ñu toll. Nga ne ko kookoy kan? Mu ne mannaain lil xayr. Mannaain lil xayr. Mannaa mooy ku mën a tere. Mannaa mooy koo xam ne loo laal mu ne tegal, loo laal mu ne tegal, loo wax mu ne du loolu, soo waaree mu ne mais waaw, waaye mannaain lil xayr. Waaw, aw yiwam kenn du ca bokk, alalam kenn du mos, léppam ci boppam. Mannaain lil xayr. Waaw waaw waaw. Te gis nga alxayr li ci Yàlla wàccel nit ñi doy na, waaye ab groupe doo nga koy jël. Gis nga àdduna boo ko doon seet tey, li fi Yàlla wàcce doy na ñépp sëkk ci àdduna ëllëg. Alam naj'al larda kifaata ahyaan wa amwaata. Waaye àdduna si yépp, gaa yi nee nañu ñi nga xam ne ñoom la xaalis di dox seen diggante mëtuñu 13%. Waaw, ñi nga xam ne seen lépp a baax ak ñoom seen yooyu mëtuñu 13%. Waaw, ñu goor ci xaalis yi jaambur yi, fa ñuy dëkk baax na, la ñuy war baax na, la ñuy lekk neex na, fu leen neex dem ci àdduna si. Waaw, taxallubum fil bilaadi, fu leen neex. Lu tax alxayr yiw wi war a àgg ci ñépp lañ aaki moo. Mu tax sunu borom subhaanahu wa taala léeg-léeg nit ñi tuumaal ko, waaye mu dindi tuuma ja bu amoon avocat. Kay am na avocat. Mannaa'i lil xayr, kooku mu'tad. Allahu akbar, mu'tad, jalgatekat la. Waaw, te dégg ngeen ci sunu waxtaani fajar yi fan yi, Yàlla nee na bëggul jalgatekat yi.
Inna allaha la yuhibbul mu'tadin. Bëggul jalgatekat yi. Kon kafaar, anid, mannaa lil xayr, mu'tad. Mu'tad. Mu'tad mooy koo xam ne kii day jalgate. Lenn lu ne fa mu war a tege du ko fa teg. Au contraire, neneen la koy doxale. Mannaain lil xayr, mu'tad. Ñu ne ca lay mu ne déedéet, muriib. Muriib. Muriib mooy koo xam ne kii foo ko fekk ma ngay sikki sàkk. Wóoluwul kenn, kenn, kenn. Xam naa des wax wóoluwul boppam, waaye moom daal wóoluwul kenn. Ku koy muriib. Ku koy muriib. Ndax isaa saa fi'lul mar'i saat dununuhu. Ne nañ ku ñaawi jëf rek say njortu ñaaw. Ku rafeti jëf wóolu ñëpp. Waaw, muriib. Dégg nga ci ginnaaw jàngu nañ fi summa lam yartaabu. Waaw, muriib mooy koo xam ne kii loo ko wax rek mu defen danga koy nax. Waaw, loo ko wax maanaam pour moom dafa yeewoo yeewu, ndekete ma ngi ko jural ak yeewoo di ko. Ko kenn munta nax. Ko kenn munta nax. Doo jariñu fii ba muy doo jariñu fële. Nit day nangu ku koy nax. Waaw, tabarkalla. Waaw, xam ne kii da lay nax. Nit day nangu ku koy nax. Ndax nee nañu gone bu ñu ko naxut bu màggee dof. Waxin la nag. Nga ne ko waaw, kii sikk yi bari na di, mu ne des na beneen sikk. Allati jaala maa llaahi ilahan axar. Waaw waaw. Allati jaala maa llaahi ilahan axar mooy ki nga xam ne sàkk na jeneen yàlla. Ah, def na musiba nag. Jaala, sàkk na, maa llaahi, booleeg yàlla, ilahan axar, jeneen yàlla joo xam ne moo ko sàkkal boppam. Àdduna tukki na. Ah, nit dana sàkkal boppam jeneen yàlla. Ah, waaw. Jaala maa llaahi ilahan axar. Loolu lañ tuddee bokkaale. Waaw, dama koy tere nogoy saa su nekk. Sol aw dàllam digg bëccëg, fu mu jëm? Ci kiy gisaane la jëm. Jaala maa llaahi ilahan axar. Ndax ki mu dem di ko gisaaneloo daf ne ko: ndax xam nga diggante sama doom ju góor ji di bëgg doo diw mii, ndax seen diggante dana yàgg? Loolu, au lieu mu laaj ko yàlla, mu am ci doomu aadama yi kum koy laaj. Kooku am fit wu toll ni ne ko demal ba suba. Mu xëy si mu ne ko duñ yàgg. Duñ yàgg. Xale ya nobante woon nañ, bëggante woon nañ, waxi waa ji yàq ko parce que nogay ko seeti. Nogay di bakkaar, waa ji di bakkaar, yàq diggante bële. Waaw. Nee nañ ma seen wërsëg dëppoowut, kon duma la ko may. Waaw, kon duma la ko may. Seeti gi nga seeti kii bàkkaar la wala boog bokkaale la. Gëm gi nga gëm lim wax nag, wa man ataa kaahinan fa saddaqahu faqad kafara bima unzila ala Muhammad. Xaw ma lu xewaay, alxuraan moom weddi nga ko, ndax alxuraan daa wax ne xëy bu yàlla rek a ko xam. Xëy bu yàlla rek a ko xam. Jaala maa llahi ilahan axar. Waaw. Ndeysaan, léeg-léeg ma nettali sëñ Mbàkke maag yaa astu. Yàlla na ko yàlla yërëm te jéggal ko. Waaw. Gone gu góor gu toll ci samp kër, samp goo kër. Sa yaay léeg-léeg rek tabarkàlla, wala gone gu jigéen gu toll ci sëy te sëy góo. Bu la yàlla dimbaliwul rek lu ne da nga ci dugg. Waaw. Ndeysaan, sunu koñ rek am kër gu nu jàkkaar lool, am fa gan. Waaw, nit ñi di rang. Ku ñëw joxe 10. Gan ngay wax rek. Waaw, ba sama tuur agsi. Sëñ Mbàkke, ba sama tuur agsi. Ma ñëw, sama yaay joxeel ma 10. Hee, tet, tet, tet. Waa ji daal ndeysaan xool 10 yu xool ma, daal di koy tamaat, xool 10 yu xool ma. Waaw. Def ko muy ñetti yoon. Xam nga noonu lañ koy ñàngale, daal di rëdd ci suuf si, ci layu bi ak suuf sim ci def, ñoddi fii, ñoddiwaat fii. Ne ma, yow de sa yëf, sa mbir daa gàllankooru. Suma yaay ngi toog. Ne ko lu ko gàllankoor? Mu ne ko jabari magam ji. Ma ne Ma ne gisaanekat bi, sama mag amul jabar, ma nga ca Côte d'Ivoire, amul jabar, ab taximan la. Yàlla ko Yàlla yërëm, moom tam daa gaañu, moo doonoon taawu Baye Mbay. Ah, mu bàyyi fa question boobu, ñëw ci beneen question. Kon sa jabar yi rakk la? Ma ne ko sama rakk mi ngi nii ci kër gi toog, Balla la tudd, amul jabar. Waa léegi lim njëkk a wax, su fekkoon boobu fekk na Moodu Sàll am jabar, sama yaay dégg ne jabari Moodu Sàll moo gàllankoor samay mbir, sama yaay dégg ko, mu gëm ko walla ma gëm ko, bu ñëwee ci kër gi nan la ñuy defar ak jabar, nan la ñuy def ak jabari Moodu Sàll jooju? Mbokk yi, question baa ngoog. Làmbatu googu mu làmb bu fi dajoon ne jabari ne Moodu Sàll am na jabar. Waaw, Adama Sall lañ ko may ci jamono yooyu, na ma baal, jëkkëram baal ma, may jàngale. Kon ñun nu ñuy def ak Adama kon su boobaa? Waaye ca teel laa ne ko hee, sama mag amul jabar, ma nga Côte d'Ivoire, ab taximan la. Mu ne ma sa rakk. Ba tey su fekkoon booba daa fekk Balla takk Ndey Faatu, waaw, nu ñuy def ak moom? Waaye daal maag moom muy wax may teeb ba mu yàgg, mu xool sama yaay ne ko xanaa sa doom ji étudiant la? Foofu ko la wax ji mujj, xanaa étudiant la. Sama yaay ne ko luy étudiant? Mu ne mooy ñi gëmul dara. Dégg nga, mooy ñi gëmul dara. Sama yaay ne ko ah, kii dama man yaakaar naa ne gëm na ndax gis naa ko muy julli. Waaye bu ñëwee ci kër gi sama yaay ni ma léegi, ma ne ko gis nga nag bàjj yaay, mu ne am, ma ne ko ñoom ñépp ci mel musu gi. Wa man ataa kaahinan la yonent bi wax, waxul wa man ataa alkaahin ka xamut, déedéet, kaahinan boobu yaatu na ndax amul alif amul laam. Fa saddaqahu faqad kafara bi ma unsila ala Muhammad, weddi nga alxuraan. Te jàpp nañ jàpp alxuraan te maye groupe. Waaw, tabarkalla, dégg ngeen démb ganub sëñ Mbàkke Sylla gi. Waaw, tabarkalla, Traoré, yàlla na ko Yàlla yokk wér, macha Allah, ak ñi mel ni moom te bari lool ci penc mi. Waa leen góor. Waaw, ma ngoog. Ah, allazi jaala maa llahi ilahan axar, ilahan axar, samp na jeneen yàlla. Gis nga ba demee ci tailleur yi fi nekk nii, léeg-léeg nga romb tailleur gis jaala maa llahi ilahan axar. Aha, waaw waaw, luy loolu mooy manokee la am loxo yaa ngi ci ak bopp baag lépp. Loolu jaala maa llahi ilahan axar. Léeg-léeg nga romb ci dëkk bi monument yi, monument yi, benn nga ca Wakaam, benn nga ca barab sàngam, benn nga ca barab sàngam, am ay yëf ak ñoom seen yooyu, bépp boo ci xam ne lu am ruux la, jaala maa llaahi ilaahan axar. Te loolu penc mu am sunu borom di wax ne ah, man kat maa ngi yéen séqatunu looyu, parce que dama fi am ay wujju. Léegi nag ma seet ba xam ñoom bu ñu ayee ay dana neexam déet. Waaw waaw waaw. Bokk na ca junj seen cheikh ya, nañ sang réew mi. Ginnaaw dañ koy sang xol bu rafet, saa boog njàmpe gàkk-gàkk yooyu na dañ. Jaala ma alay ilaan axar, loolu mooy xeetu bokkaale. Yàlla nañ ci mucc, ngeen mucc ci. Waaw waaw, sunu borom daal di santaane waat, fa alqiyaahu, sànnil leen ma ko, moom mii nga xam ne jaala ma alay ilaan axar, sànnil leen ma ko. Ñu ne fu ñu koy sànni? Mu ne fil adabi shadid, fil adabi shadid, ca mbugal gu métti ga, ca mbugal gu targa, seetet, ca mbugal gu targa. Mbokk yi, suratu Qaaf day mi ngi nii rek, lettre yi ñàng, aa yi ñàng, wax ji ñàng. Waaw waaw, te Yàlla bëgg nu ñeme ko, toog xool ko, seet sunu bopp ba xam lu nu seet bi wax. Waaw. Audu billahi min ashaytan rajim. Qaala qarinuhu rabbana ma atqaytuhu walakin kaana fi dalalin baid. Qaala laa taxtasimuu ladayya wa qad qaddamtu ilaykum bilwaciid. Maa yubaddalu alqawlu ladayya wa maa ana bidallaamin lil abiid.
Yawma naqulu li jahannama hal imtala'ti wa taqulu hal min mazid. Sadaqallaahu l-aziim. Cey lii su ma ko mënoon na firi. Waaw, cey su ma ko mënoon na firi. Xaala waxati na xarinuhu àndandoom ba. Xaala waxati na ku waxati xarinuhu àndandoom ba. Àndandoo boo xam ne bu gisee lu mu xamut mën a dellu ginnaaw. Waaw, àndandoo boo xam ne bu gisee lu mu xamut mën a dellu ginnaaw. Lu mu waxati, lu mu waxati? Rabbana, mu ne ha, mu ne maa atxaytuhu, maa atxaytuhu, kii bewloowuma ko, li ne ci moom defuma ko ci. Waaw, maa atxaytuhu, bewloowuma ko. Waaw, mi ngi miim, mi ngi miim. Ñoom ñaar ñoo bokk yëf yi wala ñoo àndoon, tey ma ngay roppeeku bàyyi ko ca. Rabbana maa atxaytuhu, ndax al azabu shadid moom biñ jàkkaarloog moom ku ne lu leer lay wax. Mu ne kii nii maa atxaytuhu, du man maa ko tax a bew. Waaw, léeg-léeg ma am de. Waaw, du man maa ko tax a bew. Walakin waaye kaana fi dalalin baid, dafa sànk woon. Moom moo nekkoon ci cànkute, waaye man yóbbewuma ko cànkute gi. Moo tax ci àdduna nu bëgg ngay tànn ñi ngay àndal, waaye bul tànn ki jublu sa xol rek. Waaw, da ngay tànn ñi ngay àndal, te bañ tànn ci ànduk fan, nga tànn ci ànduk xubbu. Waaw, te teg ko ci kaw baasi la borom Laxdari waxoon, wa an yuhibba lillah, mu teg ko ci kaw foofu. Lu ko mooy ëllëg lii rekk mooy dal. Ndax xarinuhu kat saa bu waxee rek dégg ngeen li mu wax. Wa qaala xarinuhu haada ma ladayya atiid, loolu la wax. Daa di waxati xarinuhu, qaala xarinuhu rabbana ma atxaytuhu. Kon dégg nga, dégager ay responsabilité am ci yëf yi. Walakin kaana fi dalalin baid, dafa sànku woon. Mi ngi nii, man sànkuma ko, moom moo sànkoon boppam. Te loolu koo ko wax foofa yey ko. Ndax law kunna nasma'u aw naqilu ma kunna fi ashabi sair, ma ngi ci suratul Mulk. Yàlla nañ ci àgg ak jàmm. Kon ki Yàlla jox ay jumtukaay, jëfeel jumtukaay yi. Waaw, jumtukaay yi, inna sama benn jumtukaay la, wal basara jën benn jumtukaay la, wal fuaada benn jumtukaay la. Jëfeel jumtukaay yooyu mooy gën ëllëg nga naan su ma jëfe woon sama jumtukaay ya. Waaw, dugg ci gaal gi di jéggi, ñu séddale gilet yi, takkoo benn, dem ba yëf ya metti, nga ne su ma takkoon sama gilet ba. Waaw, doo ko mën a takk. Waxin la ci nag, àdduna lépp nu lay doxe, lu ci nekk am xel a koy doxal, ay nopp a koy dégg, ay bët a koy gis. Sunu borom xaala mu ne laa taxtasimu ladayya, ngeen baal ma, laa taxtasimu ladayya, bu fi kenn xuloo. Waaw, xam naa bu doon télé bi la ba mu wan leen manière yeeg yooyu, kon boo moytul nun ñëpp ñu tiit. Waaw, sunu borom leen laa taxtasimu ladayya, waaw, bu fi kenn xuloo. C'est-à-dire rabbana ma atqaytuhu, rabbana hada ma ladayya atid ak sunu borom ne waaye yéen xuloo bi doy na. Laa taxtasimu ladayya, laa taxtasimu ladayya, fii du xulookaay bi. Waaw, xam nga dem ba tribunal di jéem a dóorante kurpañ, àtte leen dana yomb. Dem ba tribunal di fa xeex dóorante kurpañ, àtte leen dana yomb. Waaw, waaye dem ba ci kanam sunu borom di xuloo rek, Fi ne waa ji waxagul dara, waaye lépp xarinuhu mooy wax. Xarinuhu, xarinuhu. Sunu borom laa taxtasimu ladayya, bu leen fi xuloo. Waaw. Taxaasumu ahli naari. Waaw, taxaasumu ahli naari. Serigne Cheikh nee na ahlu naar, mu ne am, mu ne ci xuloo rekk la ñu dëkk. Ba àgg ci yaa tuur sama café gi. Taxaasumu ahli naar, alquran la. Waaye gaa yi sunu borom ne bu leen fi xuloo. Laa taxtasimu ladayya. Waaw, waaw. Seet, ndax foofa xuloo bi lu muy jariñ, foofa poñente gi lu muy jariñ, kur poñente gi lu muy jariñ. Waaw, laa taxtasimu ladayya, xuloo weesu na. Ah, wa qad qaddamtu ilaykum bil waid. Wa qad qaddamtu ilaykum bil waid. Lii lépp waxoon naa leen ko. Waaw, wa qad qaddamtu, jiitaloon naa, ilaykum, ci yéen, bil waid, ci dëx bii ma leen dëxoon. Lii lépp waxoon naa leen ko. Ah, waaw, waaw. Waxoon naa leen ko de. Te nag moo xamal leen, ñu ne ko loo ñu xamal, mu ne maa yubaddalul xawlu ladayya, man sama wax du changé. Wa ma ana bi dallaamin lil abidi, te du ma tooñ. Jalla jalaaluhu, mosoo tooñ kenn te doo tooñ. Wa ma ana bi zallaamin. Waaw, bi zallaamin. Gaa yi jàng luxal arabiya xam nañu ne bu Yàlla do, ngeen baal ma, bu Yàlla doon tooñ du nekk tooñkat, daalim, dallaam lay doon. Loolu la gaa yi di wax, tafsirkat yi. Bu Yàlla doon tooñ du doon tooñ gu ndaw. Loolu la bëgg a wax. Moo tax Yàlla du tooñ, ndax bu doon tooñ du tooñ tooñ gu ndaw. Hey, bu Yàlla doon tooñ, fu nu jëm? Waaw. Cee tët tët. Nga xam ne nga toog sa néeg ba mu yàgg rek, Yàlla jékki-jékki rek fab xeeru 2 tonnes ne ko sa ko tabax bi bëpp. Waaw. Nii tooñkat yi def, bu ko Yàlla doon def, fu nu jëm? Wa ma rabbuka bi dallaamin lil abid. Mu yii yëpp kañ lay xew? Yii yëpp kañ lay xew? Yawma naqulu, ma ngay xew bés ba nga xamee ne dañuy wax, danañu wax. Li jahannama, sawaraw jahannam. Yàlla day laaj sawaraw jahannam ab question. Ndax moo ne woon la am la anna jahannama, danaa feesal jahannam. Waaw, danaa feesal jahannam. Léegi nag waa ji, gaa yi nga xam ne jikko yi lañ yóbbaale, kafaar, anid, mannaain lil xayr, mu'tadin murib, malaaka yi di jël rek di dugal sawara. Ku ñu jël, kulla kafaar ñu dugal, kulla anid ñu dugal, kulla mannaain lil xayr ñu dugal, kulla mu'tadin ñu dugal, kullu muribin ñu dugal, kullu lasi jaala ma'a llaahi ilaahan aaxar ñu dugal, di dugal rek. Waaw, di dugal. Ndeysaan, quatre plans yi di buub, di def ci conteneur yi nuy yóbbu. Ba mu yàgg lool, am ay at, 400 at jàpp 500. Sunu borom ne jahannama halim talaati, ndax fees nga? Ndax fees nga? Mu bëgg a wuyu. Waaw, te teg ko ci ay teggin. Te su waxee waaw duy teggin, su waxee déet du ay teggin. Su sawara ne ko, wa taqulu, sawara ne ko, hal min mazidin? Waaw, ndax dafa am luñ fi mën a yokke? Seete te teggin yaa ngoog. Yàlla nu ba ëllëg, bu ñu dundee ba ëllëg, incha Allah, nu mottali laay jooju te dugg ci laay ju neex ji, Yàlla laaya yu neex yi ci tege, ndax Yàlla féexal xol yi tuuti, ndax bindu bërëg bërëg, bindu démb beeg bu tey bi, waaw, xam naa yëngali xol. Xam naa ci yoo xam ne tabarkalla ba nu wootee ba yëgluñ lañ doon wax. Waaw, sunu borom nag bëgg nu indil yeneen laay yoo xam ne incha Allah dina seeral tuuti, ndax bashiran wa nadira. Jërë ngeen jëf ci ànd beeg Sud FM seen rajo. Ñoo ngi jéggulu sëriñ si, di jéggulu soxna yi, di ñaan jàmm ci réew mi, réew yi ko wër. Ki leen nekkaloon ci wàllu xarala bi ma di seen mbokk Alassane Thioune, ngeen àndoon tafsir beeg seen mbokk Alioune Sall ak ay sponsor am. Yàlla Yàlla defar seeni mbir, defar suñuy mbir, ci def ci suñuy poos dara.
Wa axiru daawana an alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.